Benn bi mooy ki nga xam ne dafa am doom bu ndaw di nàmpal, médecin bi ni ko boo wooree sa doom bi mën naa loru ci alxuraan, kooku day woor wala du woor? Beneen bi mooy Yàlla dafa ni xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri, ba ngeen ràññale wëñ bu weex bi bu ñuul bi ci fajar. Yàlla wëñ la wax, ndax dafa am beneen aaya bu ko Yàlla firee ni jaww ji la wax, ba ngeen firee ko jaww ji. Aaya boobu laa soxla ci alxuraanu karim. Yàlla mu wax lu naan ba ngeen ràññale wëñ bu weex ak bu ñuul, te gisuma benn aaya alxuraan bu Yàlla firee ni jaww ji la wax, bu lëndamaay bi dem, bu ñuulaay bi dem, lëndamaay leeraay bi ñëw. Léegi boo leen ko firee noonu, foog mu soxla dalil, ndax li ngeen wax ni alxuraan mooy firi boppam, soxlawu yonent bi di ko tafsir. Kon nag Yàlla wëñ la wax mu leer. Est-ce que kon Yàlla waxu nga teg ñaari wëñ di xool ba ràññale weex ak mu ñuul? Bismillah. Beneen bi mooy ki nga xam ne dafa dugg ci néegam di xëdd, fàtte heure bi ba mu génn gis mu leer, nu muy def? Day woor wala kooram yàqu na? Incha Allah.
Paasan, da ngaa soxla temps wala da ngay bëgg a dem noonu? Boo ñëwee ci directement, boo ñëwee ci bi directement, kenn du la dagg. Xaar may la tamit, comme ça bu la kenn daggee ma doole la.
Ok, léegi Oustaz Aba, première question bi mooy jigéen bi nga xam ne dafa ëmb war a nàmpal. Mu ne ko waroo woor.
Kii nàmpal Kuy nàmpal la wax.
Voilà, buy nàmpal, maanaam ndax kooku médecin yi tere ko woor, du ma déggee bu baax.
Non, moom dañu ko boo wooree sa doom ji ngay nàmpal, pas moom, pas moom.
Waaw, baax na loolu. Yàlla indil na si ay tegtal, mais comme te yéen gëmoo leen ni alxuraan indi na lépp. Xaaral ma kii wala am na benn aaya bu nekk.
Waaw, indi ko rek. Indi ko rek.
Waaw, léegi da ngay xaar nag, man maa ngi tontu, bismillah. Waaw, léegi am na benn aaya bu nekk suratu Bakara, si je me trompe pas, Yàlla mi naan ayyaman ma'dudat fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar wala lazina yutiqunahu fidyatun taamu miskin fa man tatawaha xayran fa huwa xayrun lahu. Léegi xaama tekki la diggan dig digal bi lu sa Yàlla digal. Yàlla dafa ne ayyaman ma'dudat, ci ay bés yu ñu lim, fa man kaana, ki nga xam ni dafa nekk, minkum, si seen biir, maridan, mu feebar, aw ala safarin, wala mu nekk si tukki, fa iddatum, na daal di lim, min ayyamin uxar, yeneen i bés, maanaam na fay koor yeneen i bés. Léegi nag Yàlla fu sa tontu bi li nga may laaj fan la ko tontoo? Yàlla dafa ñëw ne wala lazina, ñi nga xam ne nag, yutiqunahu, maanaam dinañ ko mën, fidyatun, seen fay day daal di doon taamu miskin, daal di lele ab miskin. Maanaam ki nga xam ne dara jotu la, mun nga ko, maanaam te maanaam mun nga ko te wooroo, Yàlla dafa ne na nga lele ab miskin. Kon soxna soosu li mu war a def mooy lele ab miskin. Loolu aaya alxuraan bu leer nañu la. Léegi deuxième question bi mën nga ma kaa poser, madame si.
Xaaral, balaa nga dem ci deuxième question bi, damaa bëgg a reformuler waat comme ça balaa nga naan dañ laa sosal. Léegi kon Pa Assane, waaw, xaaral, non, Pa Assane, xaaral, xaaral rek.
Waaw, d'accord, léegi
Yow sa temps boo bëggaatee temps dañ la ko joxaat bu soobee Yàlla. Dama ko bëgg a reformuler tax damay bañ ñu wax ngeen da ngeen maa sosal. Léegi Pa Assane, yow, si on a bien compris, mooy ku mu neex nga bañ a woor, waaye yow na nga leele rek. Su fekkee loolu nga bëgg a wax, nga confirmer. Su fekkee bëggoo wax loolu, nga ne non, non, bëgguma wax loolu, leeralaat. Man li moo sama
Waaw, parce que au moins yaa ngi laaj nit ki lan la wax. Léegi xamal leeral laatal li ma wax. Ki nga xam ne Yàlla dafa am benn tegtal bi mu joxe ci alxuraan, maanaam ki nga xam ne war na mun a woor, maanaam mun na woor, maanaam du mun woor, mais loolu nekkul ni ci coobaru dafa feebar wala dafa nekk si tukki. Parce que Yàlla boo xoolee aaya boobu fu mu commencé, lan la wax? Fa man kaana minkum maridan, ki nga xam ne dafa feebar, aw ala safarin, wala ku nekk si tukki. Foofu Yàlla ber na ku nekk si tukki, ber ku feebar. Léegi bu ma ñëwee ne wala lazina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, kon ñi nga xam ne nag dara jotu leen, mais ñoom comme cas bi Oustaz Aba wax, maanaam nga nàmpal, kon loolu Yàlla dafa am lu mu la sant, na nga lele ab miskin. Loolu nag mooy doon luy fay koor yi.
Léegi ana kaa bi fii?
Léegi nag Loolu laa wax.
Ana kaa bi? Ana kaa bi nga wax ci aaya bi?
Ndax li nga wax nii, xaaral, ndax li nga wax nii, condition yi nga wax nii dafa ñëw ci aay bi wala ñëw ci? Parce que man dégg ma ko ci. Faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar wa alal laziina yutiiquunahu.
Waaye
Li ko mën kon amul benn istisna. Léegi kon li nga wax leer na ci bopp ñëpp. Léegi Oustaz Aba, ndax da ngaa bëgg a rebondir ci aaya bi ba pare?
Voilà, ñu soog a jàll feneen. Voilà.
Voilà, dañu rebondir.
Léegi wa alal lazina yutiquuna mooy ñi nga xam ne mën nañ ko. Léegi fan la Yàlla waxee ni foofu ki nàmpal la wax? Léegi ki nga xam mën nañ ko, ki nga xam ni mën na ko, ki am kàttan te mën a leneen bokku ci. Léegi fan la Yàlla waxee kii nàmpal foofu?
Kuy nàmpal xanaa moom amut kàttan mën a wor.
Ah, léegi kon su ma neexee man mi ma bañ a woor, ma joxe.
Waaw, léegi Oustaz Awa, dafa am beneen problème bu amaat dépassé ma yéegee expliqué naa leen.
De balaa ngaa jëlee si problème boobu, ñëw la pare.
Non, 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 Fassane, wuyu ba pare.
Waaw, non, lii li ma lay wax li ma lay wax Bëgguma laa dagg quoi.
Damay la léegi man mii su ma neexee sax man mii. Non, dégg ma wax rek.
Mais bëgguma laa dagg.
Li wax dafa leer. Man mii su ma neexee ma bañ a woor, mën naa lele ma lele. Kon loolu mën a nekk. Non, damay laaj, dana leer. Kon man mën naa ko def.
Loolu du nekkul man maa la si jox ndigal, loolu Yàlla moo si joxe ndigal te aaya
Kon Yàlla, kon sa déggin yow, Yàlla nee na képp koo xam ni mën naa joxe, bu la neexee mën nga bañ a woor.
Loolu du sam déggin de, waxu Yàlla la bu leer.
Kon bismillah. Kon léegi lan moo ma ñëw rek, ma ñëw rek, lan moo tax bi Yàlla wàccee ba ci suuf, lu tax Yàlla wàccee ba mën a faman sahida minkumu sahra falyasumhu, lan mooy loolu? Faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Man ba ismu sart la, ma ñëw rek, man ba ismu sart la, faa ba jawaaba sart la, mooy képp ku ko mën da ngay woor, ku mën a woor da ngay woor.
Loolu sa tekki bopp la.
Yow jàngu arab moo tax la mooy faman sahida.
Man Oustaz Aba, man bi may nekk xale, Yàlla def na ni man jàng naa arab, jàng naa alxuraan.
Damay la Firil ma faman sahida minkumu sahra mooy lan?
Mënoo ma wax ci alxuraan. Faman shahida minkum shahra mooy ki nga xam ne fekk képp ku fekkee weer bi si yéen, ku ko seede na ko woor.
Seede mooy lan?
Waaw, luy seede mooy lan? Wala déggoo olof?
Pa Assane, Pa Assane, jàngoo de.
Waaw, garaawul, jànguma ak jàng naa loolu.
Pa Assane, faman sahida minkumu sahra faa ba jawaaba sart la.
Waa léegi
Mooy li Yàlla waxoon fële la, Yàlla ne léegi képp ku fekkee weeru koor na ko woor. Faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Waaw, udul ki nga xam ni dafa feebar mbaa muy tukki, ñaari la ci Yàlla génne. Kon att bi dafay dàqu ndax ismu sart la ak jawaaba sart. Wax dëgg Yàlla, Assane, demal nga jàngi. Kon li nga wax lu dangereux la, mooy kon muskala ba mu neex nga bañ a woor, nga xëy rek génne benn kilo wala nangami kilo nga jox ko bi mission, nga xëy di lekk soo ba ngoon.
Du sa wax.
Léegi dèjà mooy wan ne yow comprendre Alxuraan karim.
Am naa fa benn jàngat. Léegi ku feebar moom, ku feebar, lu tax ñu naan kon fa iddatun min ayyaamin uxar, te moom dafa feebar? Kon ko moo gën a yeyee joxe.
Bismillah.
Kon fa idda min ayyaamin uxar boobu lu amati sens.
Abu Albani, man waxuma ak yow de.
Eh, man wax maa ak yow, man nit ñi laay wax, man wax maa ak yow, nit ñi laay waxal, noppi, nit ñi laay waxal, waxuma ak yow, waxuma ak yow, nit ñi laay waxal.
Gis nga li moo tax may la ñii seen pas-pas li leen ko yóbbee mooy ñàkk a jàng. Faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Yàlla ni wa man kaana maridan aw ala safar, ñaari la ci Yàlla génnati. Kon bi Yàlla indee faman sahida rek la dàq képp koo xam ni feebaroo mbaa tukki woo, ko am kàttan léegi da nga koy woor. Mooy ku jàng luxa moo tax ñooy leen dem leen ngeen jàng langue arab balaa ngeen di firi alxuraanu karim. Léegi yow wax nga tooxi doona bu rëy, mooy ponkal bu mu neex bu ko neex mu xëy rek ne tey aw ma envie woor, daal di xëy wala benn miskin rek yëkkat dara jox.
Li gën a doy waar foofu mooy ku feebar ñu ne ko na fay.
lii Léegi kon boobaa kay Abu Albani wax leer na, boobaa kay ki feebar wala tukki moo gën a yey ba tax kooku ne ayyaam uxra yenn fa, kooku moom Yàlla mayu ko, kooku Yàlla mayu ko mu lele moom faw moom ku feebar moom bu wéree day wor. Kon léegi ki nga xam ne feebaroo deful dara la Yàlla may mu génnee joxe, waaye ki nga xam ne daa woor, daa feebar mbaa mu tukki, kooku moom faw yenn fan la da koy fay, ndax kooku Yàlla boole ko ci aaya bi. Kon léegi Yàlla ki nga xam ne ponkal mu wér la Yàlla gën a ëpp yërmande waa ji lottu feebar. Subhanallah. C'est Moussa waxal.
Léegi Paasan, si je comprends bien, yow sa pas-pas bi bu ñu la ci toppoon sax di nga taxaw wax fii ni alxuraan leeralu ko, mooy leele bi ñaata la war a doon, loolu duñ ci attardé. Kon dañuy ba léegi moom ci sujet bi de, mais bu ñu taxawoon foofu noonu kon dinañ yeneen laaj yi duñ ci ñëw. Léegi yow ñëpp ñoo ngi dégg yow nga ni kéem te ni dafa am doom war koo nàmpal, moom bu ko mënee day joxe, yow loolu nga wax. Waaye léegi ponkal moom te ni moom
Moussa Ba, Moussa Ba, xaar balaa nga continuer, loolu waxuma ko de, Yàlla moo ko wax, du samay wax moom.
Non, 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 pas ça, defal naa ko rek, defal naa ko. Yaa am moo den tamit il faut ñu dégloon te quoi, ay wax ma ko Yàlla ko wax, yooyu yëpp ay wax kii la. Aaya bi nga jàng xam nañ ko bu baax a baax a baax, maîtriser nañ ko, ni ko maîtriser lañ ko maîtriser. Waaye aaya boobu noonu boo demaatee ci suuf nag, Yàlla dafa santaat nit ñi nañ woor.
Nañu woor.
Faman shahida
Faman shahida minkum sahra falyasumhu.
Ku fekkee weer wii na nga daal di woor.
Nga woor.
Te balaa boobu Yàlla dafa wax ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum. Kon képp ku dugg ci biir rek Yàlla jox na la ndigalu da ngaa war a woor. Mooy faratal nañ ci yow koor. Indi woon benn istisna, Istisna boobu mu indi woon nag, c'est que da ngeen gëmul li Yàlla wax naan maa nansax min ayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa. Boo leen ko gëmul, di nga xam ne aaya boobu noonu la demee. Mais Yàlla dafa wax ne képp comme te da ngaa fekkee weeru koor gi, yow na nga woor, loolu moo li la war.
Sart bi kay mooy nga woor boo feebaru mbaa nga tukki.
Fekkee weeru koor gi rek da ngay woor. Istisna bi ñaar ñi la ko al aaya bi indil mooy faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin, mooy comme te daf nga feebar way laa nga nekk ci tukki. Kii nag feebarul, nekkul ci tukki, dafa nekk di nàmpal doomam, nga ne kon moom day joxe fidya, te waxoo ñaata la war a joxe. Nombre bi waxoo ko. Bu la neexee tey ji nga ne 1000 francs la, wala keneen ne 10 000, wala keneen ne 7000, wala nangam ak sangam. Duñ ci attardé wu, nit ñëpp dégg nañ. Kon yow, est-ce que Pa Assane, yow yaa ngi woor? Parce que boo fekkee am nga loo mën a joxe, kon bu la neexee nga ne yow doo woor yow. Léegi ñu continuer dem ci deuxième laaj bi, parce que comme ça Oustaz Abba, bismillah.
Kii, xaaral, xaaral Moustapha, wala ngaa dem, joxaat ma une minute, man ma leeral li ma doon wax. Comme te yéen wax ngeen ba pare, bàyyil man ma rebondir si li ngeen wax.
Ah mais bien évidemment, bien évidemment, c'est tout à ton honneur. Bismillah.
Lii waxub Yàlla la te dafa leer nañu. Yàlla li mu wax fii, mbindeef du ko dindi ba keroog ilaa yow mi diini, amul kenn ku mën a taxaw benn mbindeef dindi li ma wax, parce que lii alxuraan la te dafa leer. Kon nag mën ngeen a toog di polygame, di wax, xam nga, wax lu leen neex. Pa Assane moo fi wax lii, mais man li ma wax xam naa ko, te képp ku jàng alxuraan xam waxu Yàlla xam na li ma wax. Ayaaman maadudaat, ci ay bés yu ni lim. Fa man kaana, ki nga xam ne dafa nekk, minkum, si seen biir, maridan, mu feebar, wala safarin. Kon Yàlla dafa ber ki nga xam ne day tukki ak ki nga xam ne moo nekk si feebar. Léegi wala lazina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Léegi yéen ñëw leen ngeen expliquer nu loolu pour lan la, bu fekkee da ngeen wedd samay wax. Waaw, loolu kay c'est simple. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi mun nga jàll si beneen question bi. Loolu waxu Yàlla la, mënoo leen koo dindi.
Waaw, alhamdulilah. Moustapha, man damay leeral pour doomu aadama yi. Man doomu aadama yi laa leeral, waxuma ak yow, waxuma man tamit waxuma ak yow, mais am naa droit leeral doomu aadama yi sama gis-gis. Waaw, bàyyi ko rek, man bañ a wax mais man
Waxal, waxal Abou Albani, waxal, waxal, waxal.
Sama gis-gis. Waaw, aaya bi dafa tàmbalee ne dafa farataal koor ci julli gi. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman maadudat fa man kaana minkum maridan, mu ne ku feebar, aw ala safarin, wala nga nekk ci tukki, fa iddatun min ayyamin uxar, na nga ko fay. Suñ borom nag mënul fayloo ku feebar ba pare di may koo xam ne dara jot ko naan ko nga leele. Loolu waxi dof la, du waxi nit. Ki feebar nga xam ne moom ngant moo ko tere woon, ñu ne ko yow da ngay fay. Kuy tukki ngant moo ko tere woon, ñu ne ko da ngay fay. Ki dara jotul nag, ñu ne ko yow génnal sa xaalis, génn dama lele. Loolu ban diine la? Loolu du loolu ku ko dégg xam ne du waxi nit. Waaw. Wa ala lazina yutiquunahu, loolu li la Oustaz li wax, boo dellu ci alxuraan doo xam lan la. Loolu benn étape la woon ci koor bi muy doog a tàmbali.
Mu doog a tàmbali.
Waaw, nit ki ñu mayoon ko muy mu am choix, waaye fa man shahida minkum shahra falyasum, dafa leer. Waaw, ba pare nag mu génnee ku feebar. Bu doon mbirum choix la, ku feebar dafa am sens.
Xam nga
Bu doon mbirum choix la rek, dañ naan jeex na, amul ko feebar. Ku neex war ku mu neex leen.
Xam nga
Mais ku feebar du amati sens foofu ci aay bi. Ak kuy tukki ban sens la?
Xam nga Abu Albani, li dëggal sa wax ji mooy bi Yàlla ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataaleen ci yéen jiitu ngir ngeen maa ragal Yàlla. Mu ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu limu la. Faman kaana minkum maridan, képp koo xam ne feebar na ci yéen, aw ala safarin, wala muy tukki, fa iddatu min ayyaamin uxara, na jël yeneen fan. Mu ne wa ala allazina yutiquunahu, ñoo xam ne mën nañ ko, fidyatu taam miskin, nañ leyal miskin. Mu ne fa man tatawwaa xayrun, waaye képp ku coobarewu nag moo gën, huwa xayrun lahu, moo gën ci moom. Wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën ci yéen, in kuntum taalamuuna, boo leen xam ne. Boobu doon ñaax jullit ñi, ma nga choisir, maa nga ñàkk choisir. Waaye Yàlla nag beneen aaya ba Yàlla ne saxru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor bi nga xam ne wàccee alquran, hudan linnaasi, njub la ngir nit ñi, wa bayinaati min huda wal furqaan, ngir leeral njub ak teqale lépp luy caaxaan. Yàlla ne fa man sahida minkumu sahra, képp koo xam ne nag fekkee ne ci yéen weer yi, fa la sumu na ko woor. Léegi at bee dàqu na. Kon at bee dafa dàqu bi départ bi lañ Yàlla yombalaloon loolu. Après nag Yàlla wàcce ay léegi nag képp ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Kon ku jàng luxa ma damay la ñii war dem jàngi, xam nga ni ismu sart jawaaba sart la, mooy sart ba léegi mooy képp ku fekkee weer bi da ngay woor. Faman sahida Minkum falyasumhu, mu ne wa man kaana maridan, képp koo xam ne feebar na, aw ala safarin, wala muy tukki, fa iddatun min ayyaamin uxra, na jël yeneen fan. Kon kooku ñooñu la si Yàlla génnee léegi. Léegi amatul mu neex la nga génnee, ñaar ñi la Yàlla set, kuy tukki baa ko feebar. Kon léegi atte boobu moo taxaw léegi, fa man sahida. Kon lii mooy danger, jàngoo nga bëgg a firi, danger la. Léegi mooy ponkal bu mu neex rek nga yeew rek, léegi ta am miskin la Yàlla wax, lexal miskin, ma nga xëy rek dégg jël benn liibar buru jox ko benn miskin, dem sa yoon. Ta waxuloo Yàlla waxul lu mu toll. Léegi ta am miskin ñaata la? Léegi ma ne ponkal mën na xëy rek jël 10 dërëm mbuur rek, xool benn miskin am, avancé dem. Waaye jël si benn liibaru ceeb jox ba bis avancé dem. Teg man maa suba ngoon ngay lekk di naan, gars yi di woor ngay lekk di naan. Ban sens la am boobaa kon? Ba pare Yàlla ni ki feebar wala kooku moom yeneen fan, moom kooku moom bokk ci, moom yeneen fan dafay nga la ëpp yërmande ci ponkal bi nga xam ne moom dara jotu ko, ëpp yërmande ci moom nga wala ki feebar. Kon lii mooy wan ni rek sag bu ñu yéegee seen firi taqalaatu rabaatu mooy bis boo bàyyee ki Yàlla yónni, mooy yonent Yàlla Muhammad salama, ci nii ngay mel. Léegi nag ku bëgg a caaxaan topp gaa yi ñu ngi lay manipuler di jox seen xel bii di firi loo xam ni dara xamuñu ko, topp leen ñu sànk la. Bismillah, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf.
Mën naa ñëw tuuti rek.
Nga ne jullit
Voilà.
Balaa maa taal laa bi nuyoo naa de, xam naa da ngaa tardé woon sama nuyoo, waaye nuyu naa la, gis naa la yaa ngi xataraay ci suuf, mais yéeg.
Léegi xaaral ñëw ci deuxième question Moustapha.
Waaw, bismillah, Assane Muslim moom xam ne du ñàkk.
Salaamaaleykum. Moussa, maa ngi jégal de, mais tonton Aba, Oustaz Aba, ñu ngi lay nuyu bu baax. Moom balaa moo jàll ci.
Non, bu ñu defee nii du am sax, bu ñu daggee kii dugal kii, non, nañ bàyyi kii yegg pare nga soog a ñëw yow.
Assane Muslim, est-ce que duñ ko bàyyi mu ñëw ci laaj bi wala après ñu continuer pas Assane rek, après ñu ñëw Assane Muslim.
Waaw, bismillah, kon na ñëw.
Non, Man ci paasan mii ngeen nekkoon ci question boobu bi ngeen ko posé léegi, moom war nañu leeral aussi ba xam. Non.
Leeral ba xam.
Moussa, une minute s'il te plaît. War nañu leeral ndax ki nga xamante ne dafa feebar wala ki nga xamante ne dafa nekk ci tukki, bu fekkee dafa am, ndax mën na lele? Loolu question la. Kooku ndax day lele? Te xam nga
Léegi Abu Afsa xaama tontu la pour mu gaaw quoi. Léegi lan nga wax?
Non, balaa ngaa dem, Paasan, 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 xaaral, Paasan, balaa ngaa dem.
Non, Abu Afsa laay tontu rek.
Non, mais balaa nga ko tontu, dafa am dama aussi bëgg naa nga boole waale tontu yi léegi.
Non, déedéet, mënu maa boole yëpp, bàyyi ma tontu Abu Afsa.
Est-ce que man mii dara jotuma, mun naa joxe vidéo wala déedéet?
Après ñëw si
Dama bëgg nga leeral ndax man mii dara jotuma. Su ma neexee mun naa joxe wala mun.
Waaw, xaaral Waaw, léegi garaaw, xaaral, maa ngi ñëw si yow léegi. Abu Afsa, bismillah.
Non, Abu Afsa li mu wax leer na ba pare. Kii tukki ndax bu ko neexee mu leele lu mu la laaj.
Non, dama Waaw, ku c'est que waaw léegi léegi Abu Afsa, léegi Abu Afsa bu ñëwee di laajtewaat kuy tukki, yéen dafa mel ni da ngeen dul seetantal alxuraan.
Man ma laaj, man dara jotuma, ndax mun naa leele waaw wala déedéet?
Parce que si kaw Yàlla bi mu ñëwee Yàlla bi mu ñëwee dafa ber ñaar yi, wax na kuy tukki, wax dafa ber kuy tukki ak ku nekk si fe ki nga xam ne moo feebar.
Waa Assane tontul rek. Ay gàtt yi
Kon ça veut dire boo leen tourné waat di laajaat leneen, dafa yéen aaya bi seetantaloo leen ko. Wasalaam.
Ok, d'accord, jërëjëf.
Taxawal, taxawal man.
Léegi man mii dara jotuma, ndax mun naa leele wala damaa war a woor par force?
Foofu
Tontu bu ma laaj.
Loolu la Yàlla wax, loolu la Yàlla wax mu leer nañu si alxuraan te kenn mënu koo dindi ba ilaa yawmi diin.
Léegi
Waa, dégguma, ndax man damaa mën naa leele bañ a woor wala damaa war a woor par force?
Déggoo Moustapha, ma ne la loolu la Yàlla wax si alxuraan mu leer.
Lan la Yàlla wax? Lan?
Lan?
Tudd ko.
Saa ñoo leen dem si beneen.
Man Moustapha, wóoru man, feebaruma, tukkiwuma, maa ngi nii sama kër. Ndax mën naa woor wala su ma neexee ma leele bañ a woor? Seen simple question, ñëpp a ngi lay dégg.
Ah, loolu de Waaw, loolu du man maa la siy jox ndigal, loolu Yàlla moo ko wax mu leer si alxuraan.
Lan la Yàlla wax? Bu neexee Moussa mën na ko def.
Li Yàlla wax kay wax naa ko sànq, te loolu mënoo leen ko dindi.
Looy ragal ci jaar ci li nga war a jaar yow?
Non, déedéet, jaar naa ba pare, du ma si delluwaat. Moustapha, bismillah, deuxième question bi.
Waaw, wuy ma.
Moustapha.
Su ma neexee paasan.
Moustapha.
Su ma neexee suba daal du ma woor, ma ut miskin rek leel ko.
Loolu kay la Yàlla lu nga mën a la yéen da ngeen a xamut lu alxuraan wax, mais loolu la Yàlla wax mu leer.
daanaka am Waaw, Paasan ginnaaw nangoo ci jaar garaaw. Kon am na kuréel gu nekk Sénégal, ñoom du ñu woor, dañuy xëy di togg ay mbana ay yu mel noonu. Kon ñooñu lañ nekk mu ngi ci dëgg. Point. Nañ dem ci deuxième bi.
Yan kuréel la?
Waaye Baye Fall yi la waay.
Ah, man moom ay tarixa moom gën.
Moustapha.
Deuxième question bi mooy suñu borom dafa wax ni xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadi min al xaytil aswadi min al fajri, ba ngeen ràññale wëñ bu weex bi bu ñuul bi. Léegi ñoom lu tax ñu firee ko leeraayu jaww jeeg yooyu? Ban aaya la Yàlla wax ni leeraayu jaww bi jaww ji la? Comme nañu ni alxuraan mooy firi boppam, te Yàlla wëñ la wax, wëñ bu leer, xaytul abyad, wëñ bu weex, minal xayt aswad, ci wëñ bu ñuul.
Kon léegi est-ce que Yàlla waxul nga jël ñaari weñ di xool ba nga ràññee la ci? Léegi kan ma wax ni fan aaya ngeen sukkandiku ni jaww ji la fa Yàlla wax?
Léegi Pa Assane, da nga soxla temps wala soxla woo temps?
3 minutes rek, solo naa 3 minutes rek.
Waaw Léegi ñu potoxluwaale nga leeral ñu ni ndax yow koor gi bu jotee da ngay ut sa wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul teg ko wala déedéet. Bismillah, temps bi dem na.
Xam nga Oustaz Aba, chaque jour li ma leen wax rek, wakulu na ngeen lekk, wasrabu na ngeen naan, xattaa yatabayyana ba ngeen mën a ràññalee lakumu ci yéen alxaytul abyadu buum bu weex bi min alxaytul aswad ba sa buum bu ñuul bi. Loolu waxu Yàlla bu leer la. Mais yéen dafa am benn jàngoro boo xam ne muy moo leen dal, muy ban jàngoro? Wala xad anzalna ilayka ayaati bayyinaati, ayaati bayyinaati wa ma yakfuru biha illa alfaasixuun. Maanaam Yàlla lu leer lay wàcce ni mun ko tegtale, mais ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi. Maanaam mun naa ko firee sax bokkaalekat yi, ñi nga xam ne ñooy woo leneen lu dul Yàlla.
Xoolal Pasan, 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 da ngay mën a ñëw ci wax ji.
Non waxu
Non, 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 xoolal, ñëw ci respecté
Moom ndeysaan day ñàkk am argument, def attaque personnelle, mooy ñàkk am argument. Ñëw ci question bi rek, amul solo.
Baax na. Waaw man moom Waa léegi man question bi
Ñëw ci question bi rek, amul solo. Ñun boo ñu waxoon suñu jëmm ji ba yow na xam dérangé wuñu. Ñëw ci question bi rek.
Waaw, garaawul. Ñun waxulu wasrabu na ngeen lekk, wa na ngeen lekk, wasrabu na ngeen naan, xattaa yatabayyana ba ngeen mën a ràññalee ci yéen alxaytul abyadu buum bu weex min alxaytul aswadi ba sa buum bu ñuul bi. Ñun loolu, ñun muslim yi xam nañu loolu, leer nañu nañ xam nañu foofu la lan la fa Yàlla bëgg a wax. Yéen ñi gëmut Yàlla nag, man aw yéen a am problème boobu. Loolu laa si mën a tontu.
Waa question bi la Oustaz Abala xam naa daa leerul ci yow. Yàlla dafa wax foofu na ngeen di lekk di naan ba xàmmee bëñ wëñ gu weex ki ak wëñ gu ñuul ki. Ñu lay laaj ndax yow sa kër wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul da nga ko faa yore toog di lekk ba xàmmee leen, waaw wala déedéet? Ay alxuraan bi leer nañ.
Man yoruma ay Yoruma wëñ bu ñuul wala wëñ bu weex.
Xam
Yàlla bañ na ko ba moom dafa ne buy wax ay borom xel lay waxal. Kitaabun anzalnaahu ilayka
Ah kon yow nangu nga ni alxuraan dañ koy tafsir? Kon yow nangu nga ni alxuraan dañ koy tafsir?
Loolu déedéet, Kenn du ko tafsir, Yàlla moo koy tafsir. Wa tafsilal kitaabi laa rayba
Ah léegi fan la Yàlla waxee ni wëñ bu weex, wëñ bu ñuul bi jaww jee ci namm?
Wëñ déggoo ma ne la yéen aaya bi, yéen ñi gëmul Yàlla yéen a am problème. Ñun
Yow leeral ñu ko, yow mi gëm Yàlla yow.
Waaw, na ngeen lekk na ngeen naan ba mën a ràññale wëñ bu weex Xam nañu fajar.
Wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul. Waa léegi lan la fa Yàlla jublu?
Waa léegi mun naa laa jox si benn misaal, benn aaya bi nga xam ne si je me trompe pas sax, bu génnut sama xel quoi. Yàlla mi naan waqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min al layli innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat zalika zikra li zakirin. Waqimi salaata, na nga taxawal julli, tarafay nahaar. Yow boo ko doon tekki, loo koy tekke?
Sëñ bi, nu ko waxee Paasan?
C'est
Li ñu la laaj ak fi ngay fël daa bokkul. Li nga laaj mooy yow damay li ñu la laaj lu leer naññ la, dafa leer naññ.
Mais misaal laa xam nga yéen déggoo
Wëñ la Yàlla wax, wëñ.
Waaw, wëñ la Yàlla wax.
Wëñ ak tarafan naxaar yi bokkul de. Tarafan naxaar yi wëñ bokkul de, ça fait deux. Wëñ ba ngeen ràññee la wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul. Comme yéen nee ngeen alxuraan kenn du ko tafsir, mooy firi boppam. Léegi fan la leen Yàlla firee ni waxu fa wëñ, jaww ji la fa wax? Loolu laa laaj mu leer naññ, nga tontu. Loolu laa soxla.
Déggoo ma ne la lu waaw, déggoo ma ne la man sama tontu mooy ñun ñi muslim yi, ñun ñi gëm alxuraan xam nañ lu Yàlla di wax.
Man waxuma la ay ñu muslim De, damay la sa yow fan nga sukkandiku ba xam ni jaww ji la Yàllay wax?
Yéen ñi weddi man
Loolu laa soxla.
Loolu jaww ji la.
Fan la ko Yàlla wax?
Loolu si aaya boobu la, leer na nañ.
Firi ma foofu génnee jaww ji la ci aaya bi.
Firi naa ko sànq te du ma ko firiwaat. Loolooy sama tontu. Ñun ñii gëm Yàlla, gëm alxuraanu Yàlla bi, xam nañ loolu lu Yàlla di wax.
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha.
Assane, waaw.
Dafay liñ bëgg rek toujours mooy mu leer ci ñi képp kuy déglu, wan ni gars yi slogan bi ñuy tël di naan alxuraan kenn du ko tafsir, ñoom ñooy weddi seen pas-pas. Ndax ban tafsir moo gën a rëy? Yàlla wax ni lekk leen naan leen ba ngeen ràññee la wëñ bu weex beeg bu ñuul ci fajar, wëñ bu weex ak bu ñuul, te gisoo benn aaya bu ko Yàlla firee. Yow nga jël wëñ bu weex firee ko leeraayu bëccëg, jël wëñ bu ñuul firee ko leeraayu guddi. Loolu bu dul tafsir, lan mooy tafsir? Te ñoom ne alxuraan kenn ko tafsir. Pour ma wan la ñoom bi maanaam tafsir yonent Yàlla moom lañ bañ, mais seen tafsir bopp bañ ñu ko. Dégg nga ko, mu ngi nii, mën koo mënu koo layal fenn, xam ne mënu koo layal, moo tax mu ne fii laa ci mën a yem, fii laa ci mën a yem. Dèjà lii lu doy war la. Lii mooy pas-pasu coraniste ci alxuraan. Du ma ko génn, mais lépp seeni xel bopp la, dara newu ci alxuraan karim. Dañuy firi aaya, jëfandikoo leen lu wuuteeg aaya bi. Kon Yàlla li mu wax lu leer naññ la, ba ngeen ràññee la wëñ bu weex bi ci wëñ bu ñuul bi ci fajar. Kon bu dee alxuraan ngeen di jëfandikoo, da nga war a yor ñaari wëñ, bu weex ak bu ñuul, teg ko di lekk di xool, di lekk di xool. Boo xamee bi mooy bu weex, mooy bu ñuul, nga arrêté. Ndax loolu aaya moom loolu nga ciy déggee. Boo ko firee leen nag, da ngaa tafsir.
Te tafsir boobu foog nga indi aaya alquran boo xam ni Yàlla moo lay wax ne la ma namm ci weñ bu weex ak bu ñuul mooy leeraayu bëccëg beeg leer lëndëmaayu guddi gi, te gisoo aaya boo ko wax. Kon képp ku gëm ni ñoom Coran ni si ñoom paasan mii dañoo wax ne alxuraan kenn du ko tafsir, ku koy tafsir da ngaa weddi Yàlla, ku koy tafsir da ngay alxuraan leerul. Tey ñoom ñi ngi tafsir, ñoom na leer. Kon tafsir yoon Yàlla mat lañ bañ, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba. Defe naa ne aaya bi li suñu borom wax mooy lekk leen, naan leen ba keroog ngeen di ràññeetle wëñ gu weex gi ak wëñ gu ñuul. Kon bu fekkee da ngay ñoom li ñuy def lañ leen topp mooy ku ci nekk ci ñoom weeru koor bu jotee da nga dem jënd sa wëñ gu weex, jënd sa wëñ gu ñuul, teg di lekk, di naan, di xool ci wëñ gi rek. Boo demee ba mu leen a ràññeetle nga arrêté lekk. Waaye nag Mbacke Sakho moom la mu wax moom wuute na ak loolu. Passé ni ñu ko waxee moom nee na moom fajar gi la. Kon defe naa ni mbokk yi bi moo nekkoon deuxième question bu ñu laaj Pa Assane, waaye ba léegi amul benn tontu boo xam te ne nii ñëw na ko ci. Kon Oustaz Aba, dañuy ñëw nga ñëw ci troisième laaj bi après, comme ça ñu jox Assane.
Bëgg naa am lu ma leeral balaa ngeen di ñëw.
Non, non, non.
Non, booba léegi ñëw.
Ah non, fii yaa wax ni fii nga yem, fii nga yem, loolu jeex na.
Non.
Ñëw troisième question bi.
Non, doo leen yàq sama wax, doo leen yàq sama wax, da ngeen di yàq samay wax. Man kay dinaa ñëwaat si li ngeen wax.
Parce que dañ laa jox 3 minutes ni la leeralal, ngay jaar fu ne nga
Jox ma une minute rek, jox ma une minute rek, jox ma une minute rek.
Da ngay ñëw directement ci liñ lay laaj kat ah.
Bisimilah, jox ma une minute kay ma leeral li ngeen ma waxal lépp.
Acca bismillah.
D'accord, ñun problème boobu amuñu ko. Ay wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul, ñun xam nañ lu Yàlla bëgg a wax, parce que Yàlla wala si mooy buur bi nga xam ne anzala wàcce na ilayka mu jëm si yow alkitaab ab téere ilal si Yàlla teg minhu, maanaam am na ca téere ba ayatum ay aaya muhkamaatun yoo xam ni xarañ luy xarañ la te leer si tegtale. Loolu la Yàlla wax. Xun na ñooña mu ne xun na yooyu aaya xumul kitaab yi ñooy cosaanu téere bi di ndayub téere bi. Wa uxaaru yeneen ya mutashaabixaatun dañoo nekk yi nga xam ni dañuy nduroo. Kon loolu nekkul ab problème si ñun. Lu Yàlla wax ñun xam nañ ko, mën nañ koo settantal ba xam lu Yàlla di wax. Yéen nag mënoo leen ko parce que gëmoo leen alxuraan. Wasalaam.
Xam nga gis ngeen mbokk yi.
Moo tax gis nga Cheikh Moussa, bu ñu waxee pare ba ne may ma rek lii la bëgg tëjee ko lii. Mooy moo tax bu dee boo xaatee may ma jarul nga koy jox na waxul dara. Lam ca waxoon leer na, indiwul benn preuve. Liñ ko laaj dafa leer, mooy aaya boo xam ne Yàlla moo lay wax ni wëñ bi, ndax yéen da ngeen weddi tafsir te lii tafsir gën koo rëy. Yàlla di wax ba ngeen ràññee ne wëñ bu weex ak bu ñuul, yow nga ni leeraay fajar, leeraay guddi. Fan la Yàlla waxee leeraay fajar, leeraay guddi la ci wax? Di gis ngeen Mbàkke Saaxo di wan naay bu fajar bi defee nii heure bi, heure bi di joxe heure, te Yàlla wëñ la wax. Pour wan ne gars yi rek daray alxuraan tey wuñ ko, seen xel la ñuy topp, topp yi alxuraanu karim. Te Moustapha.
Jërëjëf Oustaz. Xam nga boo taxawee ni may ma ma leeral, mën na ko ci aaya bi ngay jëm, mu ne waaw.
Yow xanaa xamoo paasan boo su waxee pare day bëgg tëjee ko li Yàlla loo xam ne daal mel nii la.
Xam naa ko
Bu waxee rek nee ko carrément waxoon nga ni lii laa ci mën a wax, yem nga ci, jeex na.
Moo tax il faut que nit ñi xam ni kii daal lott ci tontu luñ koy laaj, moo tax mu dem ba ko fa demaat ci aaya Al Imran di fa indi beneen aaya. Waaye du loolu, bokkul ak dara ak leen laaj. Yàlla dafa wax ci alxuraan ju leer nañ ni lekk leen, naan leen ba keroog ngeen di ràññee la wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Ñoom bu fekkete dañ ni alxuraan amul tafsir, da nga koy dégg rek jëfe. Ku ci nekk ci ñoom bu ñu nee koor gi agsi na, da ngaa war dem jënd sa wëñ gu weex, jënd sa wëñ gu ñuul, di lekk di naan, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul droit leeral. Kon keneen ku leeral rek yow mbubbu yonente boobu noonu ñu solal ko te moom rek la jot, jotul Seydina Aboubacar, jotul Seydina Omar, jotul kenn ci ku baax ñi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp la jot. Moom ñoom lañ koy summil, ñoom di ko sol. Moo tax bañ ko laajee mu ne moom leer na ci moom, ci leer na ci mbokk muslim yi, waaye xam ngeen ni ba keroog yomal xiyam duñ la wax ni ñoo ngi koy def. Kon Oustaz Aba, bismillah, ñu dem ci troisième question bi, après ñu dem ci Assane Muslim.
Waaw, troisième question bi mooy ki nga xam ne dafa nekk biir néegam di xëdd, mu lëndëm ci biir néegam, mu jàpp ni fajar jotagul, mu xëdd ba pare génn gis ci biti leer. Kooku ndax kooram yàqu na wala lay continuer koor?
Aca ba Assane, bismillah.
Répété waat cette question yi daf ma xaw a def reetaan quoi. Non, répété waat ko.
Soo mënee Soo mënee tontu rek nga ne bul maa tontu, ñuy dem ci keneen.
Bëgguma question. Waa garaaw, répété waatal question bi.
Yow kese boo defee reetaan pare nga répété ko, te yow nga defee reetaan koy dégg nga ko kon.
Non, déedéet.
Papa Assane, fii ñëwuñu pour fo. Yaa yow bi may wax yaa ngi may dégg, xam nga bu baax li ma la wax. Ba ngay def laa def reetaan ba pare nga ni la waxaat ko mooy lan? Xam nga boo ñëwee tontu nga tontu.
Waaw, bismillah.
Soo mënta tontu rek nga ne bul maa tontu, ñu wàccee la jël keneen.
Non, mun naa ko tontu. Garaawul. Léegi mu ne léegi Moussa, yow répétel ma question bi.
Yow maanaam ñiy woor, waxuma ñam te ne ñoom dañuy naan dañuy joxe fidya pour bañ a woor. Ma am yéene woor, toog sama néeg, wàccee volet yi, di lekk di lekk ba daal di yeew rek gis ndaxte 9 heures jot na. Man ni lee man de xaw ma ne 9 heures jot na. Daal di génn fekk
Maanaam 9 heures, 9 heures jot na, 9 heures moom waa garaaw, baax na, comprendre naa, comprendre naa. 9 heures moom loolu moom fajar la, te Yàlla ñaari dig-digal yi mu wax la ñu war a lekk.
Leer na, alxaytul abyad min alxaytul aswad, maanaam ca fajar. Kon ñaari dig-digal yooyu la ñuy lekk. Képp ku lekk lu paase loolu sa amoo koor. Man maa ko wax te aaya bi mooy sama dalil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, Cheikh Moustapha, li ñu bëgg a xam rek mooy kon dèjà weddi na li mu waxoon bii passé. Yaakaar naa daw na de.
Daw na kay, wàcc na, daw na. Kii mooy Usain Bolt dëgg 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 dëgg.
Li mu waxoon bii passé ki ci ku juum lekk mbaaga nag ma ne da ngaa juum, Yàlla toppewu la ko, te kii daa juum de.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Yow yaa mii kum yëpp.
Voilà.
Moustapha, Pa Assane dafa réew léegi de.
Non, même ma ñëw.
Bi muy wax ak yéen léegi moom.
Léegi loolu boo ko gisee rek mooy amatul argument. Léegi li la bëgg gaay bàyyi ko, amatul argument. Wax ji mooy bii passé dafa wax ka non nañu déggoon tuuti. Bii passé dafa wax ni ki nga xam ne daa juum, kooku Yàlla toppewu ko dara. Te pourtant kii dafa juum, ndax njuumte la. Dafa jàpp ni guddi fajar jot na, kon njuumte la. Pourquoi moom mu nangu njuumte bee ki nga xam ne dafa juum ci bëccëgu weeru koor lekk mbaa mu naan, mu wax ci xaat boom kooram yàqul ndax njuum la. Kii juum ab natt xool ndeke heure bi dafa juum, mu ne kii yàqu na, kee yàquwul. Ka war ni rek ñoom seen xel la ñu topp, toppuñu alxuraanu karim. Seen xel la ñu topp, toppuñu alxuraanu karim. Moo tax moo xoo rek ni tir tir daw. Kon lii dafay leeral rek, dafay leeral al amin. Xam nañ ni ñoom kuy xaar ci ñoom yar mbaa ñu déglu mbaa xam-xam du sotti. Ñun li ñu bëgg rek mooy yenn nit yi nga xam ne ñu ngi leen di tromper, ñu leen di gëmloo ni ñoom Alxuraan kese lañ nekk, li Yàlla wax génnuñu ko, pour ñu xamloo ni ñooñu ni ñii ngeen topp ni leen déglu dara xamuñu ci li ñuy wax, amuñu argument. Donc mais li ñoom li ñuy wax ci kii garawut. Voilà, loolu la rek loolu ci loolu tax ñoo fi bàyyi. Waaye ku xaar ci coraniste nga yéeg ko dégg alxuraanu karim wala dégg xam-xam booba da ngay nax sa bopp. Liñ bëgg rek mooy weer leen ba ñëpp xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla li Yàlla xam doy na. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba, man de li ma jaaxal
Baal ma rek Oustaz, yoon bi alkaati jël ci yoon boobu la nekk, continue la.
Loo ci mën di dégg daal mooy man daw yi muy daw moo ma jaaxal quoi. Yow kay boo demee bay dem kay demal, te daa taxoon kat waxoon ne suñu live moom du ko mës a daw. Taxoon na fii te moom day wax di weddi boppam rek. Man passé damaa jaaxal ndeysaan. Yàlla na neen seen live fii daa toog, bu ñu ko dee wàccal mu ne wàccuma, yéen a may wàcce, waaye ñëpp dañu xam ne man du mës a daw seen live, du mës a wàcce sama bopp. Léegi yooyu la jël, day ñëw indi fa ay lëntam, xam ne laaj yi mënu koo tontu. Xam ngeen nag wax dëgg Yàlla magum ñu mu toll nii ñu laaj ko mu ni maanaam jigéen bu dee nàmpal moom day joxe mudd. Ñu laaj ko fan la ko Alxuraan waxee, muy wëndeelu. Wax xam ngeen ni lii pas-pas bii nii maanaam pas-pas la boo xam te ne nii vraiment miskin, wallahi al azim. Ñu ci nekk dañ leen a dañ leen dama leen a yërëm, ndax xam nañ ñoom teewuñu ci dara, jàppuñu ci dara. Bu ko neexee taxaw fii léegi ñëpp di ko wax, weddi ay Alxuraan, ñu dem indi ay taf ko mu lànk nu ci delluwaat. Kon ñii dañuy war a ni vraiment ils sont vides, pas-pas bu vraiment bu vide ni man mosuma ko gis. Assane Muslim, bismillah.
Salaamaaleykum.